Ak ñàkk itteem it, lu mu ci ñàkk moo ko xañ. Yooyu dafa mat di xame. Itte nag dafa dikk lu bari ci mbindum Sëriñ Tuubaa, mu di ko tudd. Yisaa day wax, day tagg saxaaba yi ak sëriñ su jëkk si ci itte ju kawe, di wax ne kullun lahu himmatun yarqaa biha abadan ila azizin muizzin zi futuhaat. Kenn ku ne ci ñoom day am na itte ju kawe joo xam ne ci lay jaar ci itte jooju pour àgg ci suñu borom. Yisaa sëriñ bi di melal boppam ci ñàkk itte, ci ni ko ahlu tasawuf baaxoo defe, muy toroxlu seen diggante seen borom, di wax ni tanaamu ayni wa qalbi kulla azminatin wa himmati lil maali gayru murkinati. Sama xol ak samay bët de jamono bu ne day nelaw, te samay itte mës a jóg mukk jëm ci sàkku yu kawe. Mu wax ko ci anamu toroxlu. Sëriñ Mouhamadul Amin Diop Dagana ci Irwaa un Nadim dafa wax ne kenn ci kilifa yi suñ sëriñ si ku ma doy moo ma nettali, noonu la wax ne sëriñ bee ko ni su yonente bi dafa wax xanteeg moom jahran ne ko rabbi asxaabaka bil himmati, sa taalibe yi na nga leen yar ci itte, wala turabbihim bi darsi. Kon jàngale xeetu yarin la, waaye sëriñ bi dafa jël itte muy xeetu yarinam. Booy fee loolu lan mooy itte nag, daa mati leer, daa war a leer. Mu mel ni Yàlla ci boppam it dafa digal yonente bi ni ko ñi am jom, ñi ëpp jom, ñu di leen ulul azmi, muy borom itte yu kawe ci yonente yi, na nga amee jom nañ amee woon jom. Fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Borom itte yu kawe ci yonente yi nañ amee woon jom di muñ, na nga amee jom noonu. Loolu Yàlla moo ko digal yonente bi sama.